Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, assalaamu aleykum. Xalimtu fa qaalu saniu ljabaani. Ma nekk ku lewet di jéggale di jëlale, ñu ne ah, jëfi tàppet la rek. Walaw kaana muqtadiran lantaqam. Bu mënoon am kàttanuk fayu dana fayu. Basultu fa qaalu la tayshun bihi. Ma nekk ku jàmbaar, lu may def ànd ceeg fulla, ba pare nag boole ci fit, ñu ne ah, kii de dafa tooy, dafa tooy, day dang-dangi rek, xamul sax fu muy teg tànkam. Wa ma kaana mujtari an law xakam. Bu maîtriser woon li muy def, xam fi muy teg tànkam, fitam bii muy jaay dana ko teg ci suuf. Samattu fa qaalu kalilul lisaani. Ma noppi tee sama làmmiñ, ñu ne ah, kii làmmiñ bi daa fasu, mook muuma yeeyam du wax. Nataqtu fa qaalu kathirul kalaami. Ma ubbi sama gémmiñ wax, ñu ni waaye kii ka bëri wax waay mbeppe. Xalimtu fa qaalu saniul jabaani. Ma lewet lool, duma fayantoo, di jéggale di jëlle, ñu ni ah, kii de ab tàppet la. Walaw kaana muqtadiran lantaqam. Su amoon kàttanuk fayu dana fayeeku. Doxiktu fa qaalu ala taxtashim. Ma reetaan, ñu ni xanaa doo am kersa ci sa reetaan yi ngay def. Bakaytu fa qaalu ala tabtasim. Ma jooy, ñu ni waaye yow xanaa doo muuñ, doo arrêté sa jooy ta nga muuñ boog. Basimtu fa qaalu yuraa'i biha. Ma muuñ, ñu ni ah, du dëgg ci moom de, da ciy ngis sal de. Abastu fa qaalu bada ma katam. Ma ñëkkal sama kanam, ñu ni waaw kay, la mu doon nëbbu feeñ na. Yaquluuna shadda ida qultu la. Buñ dee waxtaan ba wax jot, ñépp ni waaw, ma ni déet, ñu ni ah, kii exception la, nañ ko sànni fële, ay waxam kontul. Wa immaatun ida waafaqtuhum. Su ma nee waaw àndandoog ñoom, ñu ni ah, kii al toppe la, amul xam-xam, lu nit ñi wax rek lay wax. Fa ayqantu anni mahma arat. Ma am lu ma leer, am lu ma wóor ci ni man kat lu ma bëgg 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 rida naasi la budda min an udam. Lu ma bëgg bëgg ngërëma nit ñi, il faut ñu ŋàññi ma, il faut ñu xas ma. Kon nag yow may déglu, doxal sa dox, doxal sa dox, bul lijjanti ñiy wax. A déedéet, ndax loo def ñu wax.